Jigéen ji dafa wax ni jëkkëram dundalu ko. Li mu wax laa lay wax nag, ndax man fekkewuma ko. Jëkkëram dundalu ko, jëkkëram woddu ko, jëkkëram dëkkalu ko, can ngañ waxoon sax joxu ko ko, te ñu nga ci sëy ba. Te léegi moom dem na ba mënatul, ñaan na baat ndaw jëkkër ji, ñaan na baat jëkkër ji. Jëkkër ji ne ko ndóoy duma la may baat, damay jël takki beneen jabar di def ak moom li ma neex, yow ma xoñoñoon la ba nga dee, mais duma la fase. Su dee li nga wax dëgg la, sa jëkkër day fen, day fen laa wax, te jàngul. Ku jàng du wax loolu. Dama ne su dee li nga wax dëgg la laa wax, sa jëkkër day fen. Su dee li nga wax dëgg la, juum nga yow ndaw si. Ablaay, boo bëggee jabar, sa aaw ba nga koy takk, yaa demoon wala sa baay? Ah, sa bàjjan, sa baay, sa baayee la ñaanali jabar, indi sa aaw, kum ko ñaani baayam, mu dem ñaan ko, sa jabar am lu ko naqari. Tiwaawan nu mu tuddati? Ah, ki ci Tiwaawan, Salimata. Salimata am lu ko naqari, lu mu la ñaanee baat, da laa joxoon baatam, na dellu ca baayam, moo la joxoon baatam, moo jur doomam, moo la laaj 1400 nga jox ko, mu fas sëy bi dénk la ko, ne la buum gàngoog lu la ci naqari ñëwal wax ma, ma faj ko, su dëgëree ma dindi nga uuti keneen. Kon ndaw si juum na, warta laaj baat bi, na dellu ca baayam moom Salimata. Baayam ma ko maye moo war a sol ba dàllam dellusi ci sa baay yow Ablaay, ndax ñaari kilifa yi ñoo waxtaanoon lu ci yoonu ñaari njaboot. Saalum de looloo fa xewti, looloo ne ci téere yi. Ndaw si juum na, su jëkkër ji waxee lii waxul dëgg. Sëy ñii ñoo koy tas. Baay sañ naa dindi sëy bi, delloo góor gi lam ca defoon. Ndaw si toog ñetti règle, bu dee gis deret, bu jeexee mu sangu, bu amee jëkkër sëy. Su dul gis règle mu toog 3 weer, su dogee bu 3 weer yi matee mu sangu, su gisee jëkkër sëy. Su fekkee dafa.